Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem ñi teewee jataay bi, moo xam góor la wala jigéen, di mag wala muy ndaw, di jiital ci nuyoo bu kilifa yi, di fas yéene rek ànd ak yéen ci ab tënk bu gàtt boo xam ne dañ koy jëlee ci waxtaanee nga xam ne Sëriñ Fàllu yi ñu ngi ko doon organiser di ci waajal màggal gi, ci thème boo xam ne ñu ngi ko tuddee ni Sëriñ Fàllu dugalee loxoom ci askanu Sénégal. Loolu nag lu yaatu la loo xam ne wax nañ ci lu bëree bëri, waaye danañ ci tënk tënk bu gàtt rek ci juróom benni point. Point bu njëkk bi lu jëm ci jàng ak jàngale, ni ci Sëñ Fàllu participer. Tombub ñaareel bi mooy gën a dëgëral yoonu murit, gën ko tasaare, ndax dañuy wax ne bay ci sa weyu tànk. Bi ko ñetteel mooy nim daa orienté mbooloo mi, daal leen teg ci yoon, di leen gindi, di leen fàttali ndigal Yàlla yi, waaye di leen wattandikuloo ay tereem. Bi ko ñeenteel mooy nim defee loxoom ci koom-koom, muy économie. Bi ko juróomeel ci wàllum social. Bi ko juróom benneel ci wàllu politique. Kon juróom benn yooyu incha Allah la ñuy tënk tënk bu gàtt rek. Bu dee tomb bu njëkk bi ci wàllu jàngale ak yar, ku ne xam na ne soo bëggee defar aw xeet wala aw nit, la ca war a jiitu mooy nga jàngal leen, yar leen. Loolu bu amee rek, askan wa defar leen day yomb. Moo tax Sëriñ Fàllu def na effort yu bëree bëri ci jàngale ak yar. Moo tax moom ci boppam ba mu koy man daana jàngale. Am na ci yoon wi ay kilifa yoo xam ne jaar nañ ci loxoom. Mën nañ ci tudd ku mel ne Soxna May mu Cheikhul Xadim, ku mel ne Sëriñ Maxtaar Fatikani Buso moom Sëriñ Afiya Buso, ñoom jaar nañ ci loxoom mu jàngal leen. Naka noonu it la daan wute ay jàngalekat yuy jàngale ba Mauritanie. Am na ñu fa jële woon ñoo xam ne Sénégal leen indi woon ngir ñu jàngale. Naka noonu it la taxawale ay daara yu bëree bëri, daara yu alxuraan yu bëree bëri yoo xam ne ci biir réew mi wala ci biir dëkk bi ak li ko wër. Daara yu bëri yoo xam ne am nañu gëstu ba wax ne toll na ci 33 ci daara yi alxuraan ci biir Touba ak li ko wër. Te daara yooyu am na ci yoo xam ne ñu bëri ci mbooloo mi xam nañ leen. Mën nañ caa tudd daara yi Sëriñ Fallou Diop Kokki, nekkoon fii ci biir kër Sëriñ Fallou, waaye daara yi Sëriñ Bousso Imam nekkoon fii ci këram gi ci wetu jumaa ji, ak daara yi Sëriñ Mor Jaxate, ak daara yi Mbayeen ji ne ci Mbal, ak daara yi Baye Sëriñ Jatara, ak daara yi Sëriñ Seex Jeng nekk ca Ndindi, ak daara yi Sëriñ Daam Njaay nekkoon ca Aliya, gannaaw ba lañ ko toxal indi ko Ndindi, ak daara yi Sëriñ Ahmadu Jaxate, moom ab naaru gànnaar la woon boo xam ne wax nañ ne bokk na ci ñim jàngal Sëriñ Afiya Mbàkke moom Sëriñ Fàllu. Kon gis nga ne yëpp ay daara alxuraan la yoo xam ne yenn yi moo ko taxawal, yenn yi ñu ngi ko def ci ndigalam. Naka noonu ku wax jàng alxuraan jàng xam-xam, moo tax it Sëriñ Fàllu def na loxoom lu yaatoo yaatu ci wàllum xam-xam. La ca gën a fés mooy Daarul Maarif al Islamiya bii ci jumaay Tuuba, ndax bi gannaaw bi jumaa ji àggee la amoon yéene mottali yéene sëriñ bi ñu mu amoon ci taxawal ab jànguwaay bu rëy boo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso tudd na ko, wax ne ñett yi fi sëriñ bi bàyyi ci ay mébét bokk na ci jumaa ji ak ab jànguwaay ak dem Màkka. Kon bi jumaa ji àggee rek, Sëriñ Fallu taxawal na fi ab jànguwaay bu mag boo xam ne mi ngi ko tudde woon kërug jàng wala kërug xam, kërug xam la ko tudde woon. Sëriñ As Jaxate ma fi nekk ba léegi nii, yàlla na ko Yàlla yokk wér, moo ko tuddee Daarul Maarif al Islamiya. Kon da koo arabal rek, waaye tur wi Sëriñ Fallu moo ko joxe woon. Kon loolu rek bu ñu ci yemoon, ndax daara jooju dafa barkeel ba.
Bari na ci réew mi ñu ñuy naw ci xam-xam ñoo xam ne fa lañ génne, rawatina ci yoonu murit. Daara jooju nag, gannaaw ba amaan na yeneen daara yoo xam ne dañ caa soqi ko, muy majlis wala majaalisu sëñ Buso imam ak majaalisu sëñ Daam Buso ca Jurbel, ak daarul maarif boo xam ne doomi sëriñ Fàllu yi ñoo ko taxawal fii ci kër sëñ Fàllu gi am na fi. Naka noonu it sët yi taxawal nañ beneen daarul maarif fee ca Ndindi. Kon yooyu dañoo bànqaasoo ci daarul maarif gi nekk fii ci jumaa ji. Noonu la daan dimbalee ay nit ngir ñu dem jàngi wuti xam-xam, ndax ni ma ko waxee léegi, xam-xam ak yar mooy baas bi nga xam ne su baaxee wala bu amee rek am nañ yaakaar ci aw xeet mu mën a jag. Naka noonu la daan xiiral nit ñi ci jàng. Bari waa na ci réew mi ñoo xam ne ci moom lañ jaare dem jàng bitim réew. Te it loolu yëmale ko woon ci yoonu murit rek, waaye da ko yaataloon ba sax ñi nga xam ne duñu ay murit. Firnde ji mooy am na benn ku ñuy wax Ahmad Sakhir Gay, bokkoon ci tariixa Laayeen, Sëñ Fallu moo ko yóbboon mu jànge. Ba mu ñëwee vacances 1966, dafa bind ab lettre Sëñ Fallu di ko sant, di ko xamal ne ko yow yaay kilifa ak jullit ñi, ndax kilifa ak jullit ñi ni yow lay mel, mooy du xàmmee ñim njaboote ak ñeneen ñëpp la yemale. Loolu lu am solo loo xam ne kilifa war na koy bàyyi xel, mooy li ko Yàlla jox mu bañ koy yemale ci boppam ak aw nitam, waaye ñëpp xaj ci. Kon loolu la ñuy tënk ci tomb bu njëkk bi, mooy Sëñ Fallu def na loxoom bu yaatoo yaatu ci wàllu jàng ak jàngale. Bi ci topp mooy ni mu gënee yaatal yoonu murit ak tasaare ko. Loolu ci ñetti mbir lay feeñee. Bu njëkk bi mooy fexe ba yoon wi gën a yaatu, nit ñi xam ko, gën koo bëgg. Jaaree ko nag ci tasaare njàngaleem sëriñ bi. Njàngaleem sëriñ bi, ku ne xam na ne ci jamonoom defoon na ay effort yu mag ngir mool xasida sëriñ bi ak tere xam-xam yi. Liggéey boobu mi ngi ko santoon sëriñ Mouhamadul Diop Amin Diop Dagani ak sëriñ Daam Touré ak sëriñ Baye sëriñ Jatara. Ñoom ñett la santoon ñu fexe ba mool ab lim bu baree bari ci mbind sëriñ bi, gën koo tasaare ba yoon wi gën a yaatu, nit ñi gën koo xam. Ba tey bokk na ci li muy feeñee ci li mu tasaare yoon wi, mooy fexe ba capitalu yoon wi mooy Touba, lépp lu mu soxlawoo ci lu ab dëkk mënta ñàkk, fexe ne ba loola am fii ci jamonoom. Loolu mën nañ ci tudd yu baree bari. Lu mel ne indi courant ci dëkk bi, indi fi ndox, gën a yaatal yoon wi, naka noonu indi fi ab fajukaay, waaye indi fi ab marché boo xam ne fa la ñuy yàqantoo, muy marché Ocass. Waaye it woote fi màggalu sëriñ bi, ndax ku ne xam na ne màggal gi jamono sëriñ bi daaw ñu ko defee Touba, waaye moom moo ko woote ne nañ ko indi fii ci dëkk bi. Te ku ne xam na ne màggal gi am na ay impact yu am solo ci wàllu économie ak ci wàllu social ak ci wàllu culture ak ci mboolem domaine yi dund gi. Naka noonu it ci tasaare yoon wi, saa yu amee occasion rek ngir def ko da koy def. Moo tax bi nga xamee ne ci atum 1963 yónnee woon na ab délégation bu mag ñu dem Màkka aji, waaye da leen booleeg ab yóbbal ñu jaar Égypte ca Jamal Abdou Nasir. Yóbbal ba mooy lan? Da leen a jox kaamilu boppam boo xam ne moo ko bind moom Sëñ Fàllu ak lenn ci mbindi sëriñ bi, ne leen bu ngeen demee ngeen jox ko Jamal Abdou Nasir. Kon loolu bokk na ci tasaare yoon wi ba nit ñi gën koo xam ci bitti. Bu dee ci mbind yi it, ma ko waxee léegi, bëri na loo xam ne mool na ko. Mën nañ cee tudd xasida yu bëri, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, ci ay jamono mooloon nañ ko, Masaalikul Jinaan, al Wirdul Maaxuuz ak Taysirul Asir ak xasida yu bëri yoo xam ne ci jamono lañ ko tàmbalee mool, te loola ba léegi mi ngi wéy. Sëriñ Abdul Ahad, yàlla na ko Yàlla dolli xeewal ak yërmande, bi mu ñëwee moom it gën ko yaatal, waaye ci jamono Sëriñ Fàllu lañ tàmbalee woon mool mbindum sëriñ bi. Wala sax jiitu na ko, waaye Sëriñ Fàllu def na ci yeneen effort daal yu gën a yaatu, ndax sëriñ bi ci boppam ay jamonoom am na ay xasida yu ñu moolee woon Liban, donte bariwut. Kon loolu mooy tombum ñaareel bi, mooy def ay effort yu yaatu ci tasaare yoonu sëriñ bi Ba nit ñi gën koo xam ci àdduna. Bi ko ñetteel mooy ci ay discours am ak ay waxam, daana ci bàyyi xel askan wi, di leen orienté, di leen teg ci yoon, ak yi di gën a xéer ci lépp luy bennale jullit ñi. Loolu buñ dellu ci ay mbindam ak i waxtaanam ak i discours am, danañ ko ci fekk bu baax a baax. Danaa jël exemple rek ñaar wala ñett. Am na ci boo xam ne da ko defoon mu jëmoon ci séentu weer, muy dénkaane boo am solo boo xam ne lam ca jublu woon rek mooy ginnaaw Yàlla dafa santaane bennoo, kon jaamu Yàlla yi nuñ ko mën a defee benn mooy gën, ndax lislaam daa fonk bennoo. Moo tax jaamu Yàlla yu bari lislaam day bëgg mbooloo mi ànd def ko, ndax mooy ëpp tuyaaba. Moo tax Sëñ Fallu xéroon lool ci lépp luy boole jullit ñi. Ci ndénkaane boobu wax na ca ne na ngeen xér lool ci séentu weer, te képp koo xam ne gis na ko gis gu wér, na ko xamal ñam ko war a xamal. Ndax mu ne xam feeñug weer wi danañ ci xame tàmbalikaayu koor ak bu ñuy wore, waaye ci lañu xamee mboolem bis yu am solo ci lislaam. Te loolu jàpp naa ne jamono soxla na ko, ndax wuute yu bari yu am ci weer wi wan mën naa ñàkk, te buñ toppoon Sëñ Fallu ci ay ndigalam, jàpp naa ne dana wàññi ko. Bokk na ci ndénkaan yooyu ba tey, dénkaane boo xam ne da ko dénkoon mbooleem murid yi, muy dénkaane bu siiw boo xam ne wax na ca ne képp koo xam ne gis na mbind mi, na xam ne man mii maa ko bind. Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te nag loolu mooy lislaam rek. Lislaam mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Daan ne lislaam nag ñetti mbir dong la, mooy yéene aw yiw, def aw yiw, taqoo aw yiw. Te yooyu bokk na ca mooy julli juróom ak fegu ci lépp loo xam ne amut njariñ ci wax wala jëf. Dénkaane bii bu ko bindee ba noppi, Sëñ Moussa Ka mii la ko jox, ne ko na nga ko jottale, na nga ko jottali fere yi. Dégg nga, Sëñ Moussa Ka ci boppam def na ko ay wolof yu neex a neex moom dénkaane bi. Naka noonu it la xere woon ci lépp luy bennale jullit ñi, rawatina yoonu murit. Moo taxoon ñépp la amaloon ay jëflante ci biir yoon wi ak biti yoon wi. Bu dee ci yoonu murit, ku ne xam na ne Sëñ Fallou kër goo dugg da nga fa fekk turandoom. Moom it boo ñëwee këram, bari waa na nga fekk fi kilifa yoo xam ne seeni tur mi ngi fi. Loolu li muy firndeel mooy jaxasoo boo xam ne amoon na ci digganteem ak kilifa yoon wi. Waaye yëmut rek ci yoon wi, mboolem Sénégal, roq boo dugg rek Sëñ Fallou cëram ma nga fa. Mboolem turuxu suufi yi na ci yoon wi, moo xam tariixa tijaan la wala xaadir wala laayeen wala njabootu waa jaamal wala sookoon wala Sénégal oriental, foo dugg rek Sëñ Fallou amoon na fa loxo. Kon loolu mooy tombu ñaareel bi, ni mu xëre woon ci orienté nit ñi ak di leen gindi ak di leen boole, lépp lu leen di boole mu cay taxaw. Bi ko ñeenteel, feeñ na ci waxtaan yi ñu doon def ci biir waajtaayu màggal gi ne Sëñ Fallou def na loxoom bu wér a wér ci wàllu économie réew mi. Loolu nag la ca jiitu mooy mbay. Sëñ Fallou ku mënoon a bay la, koo xam ne jamonoom lim daan bay néewaane ku koy bay. Te mbay mooma nag li ci am solo mooy daaw ko def ngir wut alal, daaw ko def ngir wut alal, waaye jubluwaayam ca mbay mooma moo doonoon gannaaw jumaa ji moo nekkoon liggéey bi gën a rëy ci ay liggéeyam, mooy lépp lu koy sottal mu taxaw ca. Moo tax mbay mooma li ci ëppoon solo day dellu ci jumaa ji. Ci kaw loolu amoon na lu siiw lu ñu daan wax tooli àllarba. Moom Sëñ Fallu bi mu ñëwee fekkoon nag fi, waaye da ko gën a yokk, gën koo nos. Ci kaw liggéey la sance dëkk yu baree bari, ba ca jiitu mooy Ndindi. Ku ne xam na ne moom musta bàyyi liggéey ak faggulu leew, ndax bi muy sanc Ndindi booba amagut 25 at, waaye bi muy sanc Touba Bogo booba weesu na 70 at. Kon gis na léppam léppam liggéey la, daawut toog loxoy neen wala boog daawut sàggane liggéey. Bu dee ci wàllu commerce, ku ne xam na ne marché Ocass moo ko taxawal, li ma ko waxee woon léegi. Yàlla dogal na mu mujj nekk marché bi gën a Mag wala yi gën a mag ci réew mi. Ba mu koy taxawal nag, dëgg la amutoon solo lool, ndax dafa nekkoon rek marché boo xam ne day am par semaine. Xam ne bu ajuma jotee, bu nit ñi ñëwee yaxantu ba waxtu julli jot, ñu dem julli ji ñëwaat. Nga xam ne da ko def ci ajuma ngir lan? Ngir nit ñi mën a boole jaamu Yàlla ak liggéey. Buñ yaxantoo ba waxtu julli jot, ñu dem julli ji. Noonu la daan waxe ak askan wi ci di leen soññ ci liggéey. Ku ne xam ne, ku ne dégg na waxam ju siiw jam waxoon ne na ngeen bàyyi soowu bi ñëw ci penku bi. Loolu jubluwaay bi mooy ngeen ñëw liggéey, wàcc ci tool yi, dellu ci tool yi. Ba tey daana wax ne maa ngi leen di dénk liggéey ni ma leen di dénk jaamu Yàlla, ndax liggéey mooy tax sa àdduna jag, waaye jaamu Yàlla mooy tax sa alaaxira jag. Noonu mu fekke woon liggéey moo tax ay jamono ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay autorité française joxoon ko médaille bu am solo ci atum 1947 ngir fonk gi mu fonk liggéey ak mbay. Kon loolu mooy tomb ñeenteel bi ci wàllu économie ak liggéey. Sëñ Fallou def na ci lu bëree bëri. Bi ko juróomeel mooy ci wàllum social, mooy daan dimbale askan wi, di taxaw ci seeni soxla. Loolu buñ ko doon lim fii la ñu fanaan, yaatu na lool lool, waaye mën na cee tudd rek yenn. Daana taxawu di seen yitte. Këram gii képp ku fi masaa ñëw, boo fi indee yitte, booy dellu sa yitte dana saafarawu insha allahu taala. Moo taxoon mu nekkoon bàyyub jirim ñi, képp ko am yitte sa xel ci moom lay dem. Bari waana ñu mu yóbbu Makka, bari waana ay kër yoo xam ne tabax na ko ngir ay dëkkuwaay, bari waana ay oto yu maye, waaye bari waana ay cérémonie, ay xew-xewi àdduna, moo xam céet wala ngénte yoo xam ne moo ko financé. Yooyu yëpp bu ñu ko doon lim fii la ñuy fanaan. Kon daal yëmul rek ci wàllu social, waaye même ci wàllum transport ak yu ni mel yëpp, wàllum ceet ya ngénte yi, daana ci def ay discours di soññu nit ñi ci ñu maytu yàq gi am ci xewi àdduna yi, mooy xam ngénte la wala ceet. Ñu bari dégg nañu waxam mu daan wax ne nañu maytu yàq gi, daan waxe ne ngénte aw tur dong la. Kon defe naa yooyu jot nañu di ko fàttaliku, di ci gën a dellu. Noonu la daan waxee ci wàllum transport. Ku ne dégg na waxam jooju ñuy wooye, daan wax ne kuy dawal da nga naan nikk na jàkk, bu ne tacc nga ne tekk, bu ne yàng nga ne yomb. Loolu defe naa tënk na mbooleem li ñuy wooye code de la route. Bu ci mujj nag mooy ci wàllum économie wala ci wàllum politique, ci lay daanale Sëñ Fallou. Moom Sëñ Fallou def na ci jéego yu am solo, ndax bi muy ñëw ci xilaafa gi fekkoon na jamono xaw a naqari, ndax deuxième guerre mondiale moo doon door a jeex, muy 1945, jamono naqari lool. Mu fekkoon fi jamono jooja ca France, Sénégal daan fa am ay représentants ca parlement français. Amoon ci réew mi ñaari sénégalais yoo xam ne ñoo doon xëccoo ngir mën a falu ca poste yooyu, ku ñuy wax Lamine Gueye ak Senghor. Loolu jiitu na indépendance Sénégal muy kon Sëñ Fallou ci jamono jooju ñaare moo fi amoon, mooy sëriñ si benn ñu téye seen loxo ci politique wala ñu dugal seen loxo ci politique. Buñ ci génnee seen loxo, kon ña ko yore moom mën nañ caa def lu leen neex. Moom daa gisoon na nag moom waru garam la mu dugal loxoom ci politique, waaye nag am na nu mu ko ca dugalee, loolu danañ ko leeral. Ku ne xam na ne bi nga xamee ne ñaar ñooñu ñi ngi xëccoo, dafa def li ñuy wax gaat nga, muy daal ñoom ñaar ku fi njëkk a ñëw wax lu jëm ci liggéeyu sëriñ bi moom lay jàppale. Bi Yàlla dogalee Lamine Gueye ñëw wax la muy wax ba noppi te waxu dara ci liggéey bi, Sëñ Fallou jox ko ab yóbbal, mu yóbbal mu dem, mu jël dem. Bi Senghor ñëwee, Sëñ Fallou diglu ko, mu wax ko ne ko boo ma jàppalee kat danaa la jàppale ci liggéeyu sëriñ bi.
Ci la ko Sëñ Fallou jàppale. Kon loolu ku ne xam na ne intérêt général moo taxoon, waaye nekkutoon intérêt personnel. Waaye it mën nañoo tënk ab taxawaayam ci politique ci tomb yu néew. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax mudaaraat, mooy daana jaxasoog nit àdduna, waaye ne ci kaadaru li Yàlla digle lay séq ak ñoom, du séq ak ñoom mukk ci loo xam ne Yàlla da ko bañ. Bi ko ñaareel mooy mudaaraat, sëriñ bi ni mu ko jàngalee nekkul ne ñëpp ñoo ko man. Daa wax ne ñaar ñoo ko man, mooy al aalim wal aadil, ku am xam-xam ba noppi maandu. Sëñ Fallu Yàlla dogaloon na boole na ñaar yooyu, mooy amoon na xam-xam ba noppi maandu woon na, moo tax mu manoon ko. Naka noonu daawul jiital intérêt personnel li ma ko waxee léegi, waaye daraan jiital intérêt mbooloo mi. Naka noonu it daawut bàyyi kenn di ko orienté, di ko jëmale ci lu neexul Yàlla. Loolu am nañ ci ay exemple yoo xam ne mën nañ ko tudd. Waaye it lépp loo xam ne day dëgëral islaam da ci daan wax ak kilifa réew mi, lépp loo xam ne day nasaxal diine mu taxaw contrecarré ko. Mën nañ cee tudd misaal moo xam ne soriwul fii ci Mbàkke Bawol. Ay jamono bëggoon nañ fee tabax ab église. Bi ñëwee wax ko ko, dafa gàntal, dafa gàntal, dafa gàntal. Donte léegi am na ñu bëgg a gëmloo nit ñi ne Sëñ Fallu moo joxe woon ndigal, waaye loolu wérut. Li wér mooy bi ñu ko waxee dafa gàntaloon. Léegi nag bi Yàlla dogalee ci ak mujjam mu xawoon a bi mu tawatee tawati ji ko fi jëlee, ci la gaa yi gaaw boroxlu daal di koy tabax, waaye moom joxewutoon ndigal. Kon bi nga ko waxee dafa gàntal. Kon lépp loo xam ne day taxawal, day néewal diine doole, da ko doon bañ. Waaye it da daan dugal loxoom ci lépp luy doxal réew mi. Saa yu nitu diine amee jafe-jafe, day taxaw ci wetam jàppale ko. Ku ne xam na ne, wala ku ne fàttaliku na, wala ku ne dégg na ni mu taxawoo Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci jafe-jafe ya ma amoon ci jamono. Te loolu day wane ne kon moo njaboote réew mi ñëpp. Waaye it feeñ na ci waxtaan yi ñu doon waxtaane, ku ñu wax Abdou Diouf nekkoon fi président, Sëriñ Fallou Bousso Tamba wax na ne demoon na seeti ko, mu wax ko ne ko Sëriñ Fallou dey jamonoy Senghor daanaa ko seet lu bëree bëri, daanaa def saa yu weekend jotee Senghor yebal ma ca moom, ma yóbbaale ay dossier, bu ñu àggee ñu waxtaan ca, ma jox ma xalaatam. Kon daraan joxe xalaatam ci réew mi, daan joxe position. Moo tax mboolem niti réew mi bàyyi woon ko xel, daan ko diisu, daan ko laaj xalaat. Kon fi ñu mujjee Sëñ Fallu, jeexit ji nga xam ne nag kon Sëñ Fallu bàyyi na ko ci société bi gannaaw ba mu fi defee ay contribution. Jeexit jooju moo bokk na ci mooy fexe na ba ñu xam yoonu murit, gën a xam lislaam, waaye gën a bëgg moom ci boppam, gën koo bëgg moom, gën koo bëgg moom Sëñ Fallu ci boppam, waaye gën a bëggaale Sëriñ Tuubaa, gën a bëggaale yoonu murit, ndax ci ay jikkoom yu rafet ak ay jëflanteem yu rafet. Waaye bokk na ci mooy ñi nga xamee sax duñu ay jullit jaare nañ ci moom gën a fonk lislaam, gën a fonk yoonu murit, ba dem sax ci di ko tudde ay doom. Am na ci kuñ daan wax Modibo Kayta, nekkoon fii ci Mali, jëlee nañ ci sunu baay sëñ Ahmad, sëñ Muhammadul Maamoun, mu wax ne tuddee na soxna Awa Bousso doom. Te li ko waral mooy dañoo waxoon ne daa amoon soxna diir bu yàgg mënut a am doom, mu daal di tàggoog kooko amaat keneen, daal di ñëw ci Senghor wax ko ko ne kon dama maanaam daal am naa toog naa diir bu yàgg mënuma am doom. Senghor ne ko am naa koo xam ne su ma la booleeg moom bu la ñaanalee incha Allah, wala boog xëy na waxul incha Allah, man maa ko wax, dana ko daal am na koo xam ne su ma la booleeg moom boo demee bu la ñaanalee da nga am li nga bëgg. Nee na Modibo Kayta yónnee ndaw ci Sëñ Fallu, Sëñ Fallu am lu mu ko jox ñaanal ko, mu am benn doom bu jigéen. Doom bu jigéen boobu la tuddee Soxna Awa Bousso. Sëñ Modou moom wax na ne ci ay tukkeem mook sëñ Modou Bousso Dieng dajee na ak soxna soosu ci Maroc. Kon loolu firndele kon ne Sëñ Fallu jeexitam law na ci Sénégal ba weesu bitim réew. Jikko yi mu amee woon nag ngir mën a taxawal yooyu mën nañ caa tudd ñett wala ñeent. Bokk na ca mooy ragal Yàlla bu lalu ci xam-xam, ak woyof, ak muñ, ak lewet, ak jéggale ak jéllale.
Waaye it ak yeewute. Ñett yii moom Sëñ Fallu tënkoon na ko ci ñetti baat, muy yaru jàng ba ne ar, yaru ba ne nër, yeewu ba ne jar. Kon ci ñett yooyu ci la tabaxee li mu tabax ci Sénégal, muy jëf yoo xam ne ba àdduna yi tukki incha allah kenn du ko fàtte. Kon foofu laay daaneel kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.